Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaan?
Jàmm laa fanaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu ma la nuyoo, lan moo gën a fës ci yële xibaar?
Dañuy doore xibaar yi ak conseil interministériel bi nga xam ni doon nañ ko amal foofu ci Diamniadio. Lu soxal nag wàccaayug tabaski gi moom moo taxoon mu mel ni nag la ñu daal di soxla ci xar bokk na ci 810 000. Ko daal di xam ne nag mooy le premier ministre Ousmane Sonko, moom moomee nga xam ne daal dinay ñëwaat ci lépp li nga xam ni moom moo war ci soxal jëm ci tabaski bi ñu dëgmal. Li mooy ay kàddoom ci ay leeral, ñu teewlu ko.
Bi mooy comme ni ñu faral doxalee rek ñun Sénégal, mooy dañu tubaab dafa ne gouverner c'est prévoir. Mooy ki nga xam ne moo jiite dafa war a di gëstu lu jiitu mbir yi di yegsi, dafa war a jiitu mbir yi. Ñun nag dañuy bàyyi ba mbir yi dab ñu, ñuy daw di ut ay solution. Loolu la ñu gis ni moom lañ yàgg a def. Mooy tabaski jot na, ñu organiser ay réunion, organiser ay conseil interministériel, ne nu ñuy def ba xar yi ñëw, nu ñuy def ba nag yi ñëw, nu ñuy def ba mbir mi daal kenn ku nekk am li nga war a yor. Te ci jamono jooj sax ñoo ngi fàttali tabaski bi yemul ci xar kese, parce que seer na. Su ñu nee yàpp bi, yàppu xar jóge na ci 2782 en 2014, ñëw ci 4338 francs ci jamono ji ñuy wax, mooy yokk na lu toll 1556 francs. Soo jëlee ndawalu nag bi, moom it jóge na ci 2319 francs dem ci 3780 francs, mooy yokk na lu mat 1461 francs. Xam nga léeg-léeg ñu ngi ñuy interpellé ci wàññi dund gi, wàññi dund gi. Dund bi fan la jóge ak kan moo ko yokk balaa ñun ñuy egsi, ak lu tax mu yokk? Bu soobee Yàlla nag dina wàññiku, dinañ ci waxtaan ak sénégalais ci fan yi. Li ñu fi soulevé yépp nag bokk loolay suñu programme. Wax nañ fi culture fourragère. So càmm boo rek léglewul li jur gi di lekk ak li ñuy naan, munoo réussir sàmm, c'est pas possible. Sàmm loolu rek la, ku la ko gën a matal moo la gën a baax sàmm. Kon loolu suñu défi la. Dégg ngeen ci suñu programme ñu wax revitalisation des vallées fossiles, fexe ba jëlee ndox fleuve Sénégal mu traverser une bonne partie du pays, nga xam ne li nit ñi di naan ak lay suqaliwaat mbay mi ak càmm gi diggante vallée du fleuve ba Ndakaaru, te jaare ko côté Touba, régler problème yu bari ci problème ndox, ñu tuddee ko autoroute de l'eau. Gis ngeen ni c'est l'un de nos projets phares, te premier acte bi posé nañ ko, mooy OMVS autorisé na ñu mën a def prélèvement lu ñu soxla ci ndox mu jóge ci fleuve bi. La ca des nag question de réalisation la.
Ñu wax it ci li nga xam ni moom mooy BRT bi nga xam ni dana daal di daw tey jii. Mu mel ni nag tarif yak la aju ca biir, ki nga xam ne mooy Thierno Birahim Aw, nekk directeur général bu CETUD, mu nga cay ñëwaat bu baax, ñu teew lay kàddu.
Xam ngeen ne BRT bi 23 station la. Am na liggéey boo xam ne dañ ko war a eggale ci yenn station yi, waaye li ci ëpp dayoo muy 14 station, te nga xam ne 100 boo jël ci ay passagers, ci li ñu xayma, li ñu prévoir, 50 yi, 80, c'est bien, 50, 80 yi, waaw, ma dellu foofu. Donc li nga xamante ne nii mooy station yu ñu prioriser pour tàmbali exploitation yi, mooy 100 boo jël 80 yi seen soxla dinañ ko mën a matale. Mooy 14 station yooyu moom la ñuy tijji, jox ko exploitant BRT bi mu tàmbali jël passager yi. Ci biir loolu ñuy woo sénégalais yëpp ñu continuer di ñu gunge. Li ci ëpp solo mooy ñun xam nañ ne seen dem ak dikk dina yomb ci ay bus yoo xam ne dañ ko climatiser, am wifi à bord ak ay clé USB. Mu leer leen tamit ne temps bi nga xam ne moom lañ leen di jox pour dem préfecture ak Géejawaay, benn minute du ci yokk, ndax BRT bi dañ koo xalal yoonam. Ñu jàppale ñu ci comportement bi ak ci réunion sécurité bi nga xam ne moo ñu indi fii pour ñu bañ a am benn accident ak oto wala piéton. Dinañ Dinañ Maa ngi ñëw.
Wàllu njëg li.
Dinañ dem nag, dinañ dem ci fréquence boo xam ne 6 minute ngeen di xaar pour am bus entre Guédiawaye ak Petersen. Boo jëlee tamit fu toll ni Grand Médine ak Petersen, section boobu dañ ko renforcer pour xaar bi nekk ci 3 minutes kase. Usager bi mun na am benn bus boo xam ne dina ko permettre mu dem doxi ay soxlaam.
Ñu wax it ci leneen, muy njiital réew mi nga xam ne nag da doon sàkku ci jëwriñ bu njëkk bi ngir nag ñu mën a amal ay waxtaan yoo xam ne daañu jël ay dogal ngir mën a wàññi li nga xam ni moom mooy dund gi. Bu ñu sukkandikoo ci Mor Gassama, nekk ab économiste, la mu daal di xamle mooy du nekk loo xam ne nag lu yomb lay doon, ndax it dañoo war a amal li nga xam ni moom mooy ab waxtaan, càmbar li nga xam ni moom mooy mbir yi laataa ñuy dugg ci li nga xam ni moom mooy wàññi dund gi. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Ci dépense yi nga xamante bi fonctionnement yi nga xamante wàññi nañ ko. Voilà, dina waxtaan ak aussi le ministère du budget, des finances et du budget, mu xool aussi techniciens yi, ñu xool yeneen possibilités yu am, ñu mën ko wax toujours en fonction des institutions yi nga xamante bi moom lay jot. Bu ci jógee aussi mu xool peut-être loo xamante bi lu war a jël, lu war a ñëw la, mën nañ ci anticiper également. Waxtaan ceeg aussi partenaires yi, loo xam ne def na ko pare mooy bi mu recevoir électricité nationale. Waxtaan ak ñoom, sottante xalaat, ñoom ñu xool aussi à leur niveau lan lañ mën a bàyyi wala ci ba nga xamante ni bii peut-être dañ participer ci élan de solidarité bi. Véritable solution bi moom mënul jóge lu dul ci ñu booster, ñu gën a jàppale bu baax suñ mbay mi, mbay càmm geeg napp geeg yooyu nga xam ne da ngay produire lu bari au niveau national. Kooku moom mooy mën a tax vraiment njëg gi wàcc de manière durable.
Ñu waxit ci lu soxal campagne agricole bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal, mu mel ni acteurs yi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu woowee, la ñu daal di bëgg bokk na ci ngir nag la ñu leen deseel ñu mën leen ko fay, ñu mën a daal di tàmbali li nga xam moom mooy campagne bi ci lu yomb ci ñoom. Modou Fall mooy seen njiit, ñu teewlu ko.
Opérateurs yi am nañ tuuti ay jaaxle. Xëy na bor bi ñu waxoon 41 milliards yi, tey fii ñuy waxee yéen 20 milliards dugg na sur 41. Ministre wax na ci suba nii li ci des ñi ngi defar kayit yi pour yóbbu ko trésor pour ñu fay. Kon ñu am yaakaar ni xëy na fii ak suba, ginnaaw suba, xëy na loolu yëpp 41 milliards dina dugg. Su 41 milliards dugg itam, dañoo bëgg bor ren bii ñu wax ci lu leer pour ñu mën a dem campagne. Xam naa jege na 100 milliards. Ñi xam ne itam ñëpp Sénégal nañ ko dégg te xam ko mooy opérateurs yi nañu leen wàcc. Wax ji bari na. Opérateurs yi joxewuñu jiw. Opérateurs yi ci commission yi la ñuy yóbbu, commission yi ñooy joxe. Opérateurs yi ñoom ñooy financer campagne bi. Campagne bi ñu dégmal, opérateurs yi ñoo ko war a financer. Dañu ni xaalis kenn du ko génne ci atmosphère boo xam ne leerul. Opérateur bi dem di lebi milliard di ko lebal état, ci condition yi leer la. Te ñun ay partenaire lañ. Partenaire da nga koy woo ngeen toog discuter ba juboo ci prix yi ak ci lépp.
Ci lu soxal campagne agricole boobee la ñuy desandi ba tey ak foofee ci diwaanu Saint-Louis. Mu mel ni nag OPC daal dinañuy daje ngir di amal ay sensibilisation, waaye it jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ñu yebbi ko, ak it di woo gouvernement bu Sénégal ngir nag mu mën leen a yombalal mbir yi. Sambane Diop moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Daje nañu fii si siège, suñu siège central FGTSB bi nga xam ni Mballo Dia Thiam moo ko dirigé, feu Sidiya yoroon ko. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla yeesal yërmandeem si moom. Pour wan ni syndicat national bi ñu yor, Organisation des paysans du Sénégal, dafa nekk di wër réew mi depuis 2017. Si wër boobu ñuy def ay revendications, di seet problème baykat, sàmmkat, nappkat, bu dee bay filière yépp, di wax, di jël jafe-jafe yooyu di ko teg état, état di si régler lu mu mën. Waaye si biir revendication yi tamit dafa am leneen lu OPS indi loo xam ni mën nañ wax nun rek fi indi syndicat national boobu, muy coopérative agricole yi, di wax nit ñi dem leen si coopérative yi, dem leen si coopérative yi. Bu ngeen gisee àddina bépp coopérative a koy doxal, coopérative a koy doxal bay am na réew yoo xam ne du ñuy coopérative yi du ñuy lebal sax seen état xaalis ay milliards ndax bari xaalis ndax organisé. Fii nag Sénégal organisation yi du néew doole lool lool. Loolu nag tey woowoon nañu ci benn conseil interministériel nga xam ne premier ministre moo ko jiite, monsieur Ousmane Sonko, ñu wax fa mbirum coopérative yi. Bay sax am na secrétaire d'État chargé des coopératives et encadrement paysan. Ñu gis ni OPS bon foofu am na fa ndam.
Moo tax ñuy wax lii am nañ ko gën a dëgëral. Li nga xam ne nag duñ ko war a créer ci coopérative, ñu jëm ci coopérative, xam ni ala kulli ali ñëppay dem ci coopérative, mbooloo mooy doole.
Ñu wax ci lu soxal Fiara 2024 bi nga xam ne nag daal dinay tàmbali fii ci CICES bu Dakar. Kenn ci ñoom nekk koo xam ne nag as ndaw la, waaye te am jom lool. Kookee nag ma ngay ñaax ay mbokkam ngir nag ñu mën a daal di bañate xeeb benn liggéey, ndax tamit lépp li nga xam ni ña nga cay daan seen doole di ca am seenug ñax am na solo bu baax a baax. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Ñaari loxo mooy takk tubéy, mooy takk sër. Jom moom yaakaar naa jigéen ñu bari léegi am nañ ko, di leen ñaaxaaral, ndax boo yeewoo suba teel gis jigéen ñi ci marché yi, gis jigéen ñi ci bus yi, même boo nekkoon yaafuus di nga liggéey daal. Parce que surtout gouvernement bu bees bii, jub ak jubal la wax, liggéey toog muy dox amatul. Kon ku toog muy dox tamit, voilà, yaa fay dee rek. Waaw, mu ngi noonu. Léegi loolu amatul, ñëpp dañoo war a jub liggéey. Di leen ñaaxaar rek sama mbokku jigéen ñi, ndax tey man remarqué naa benn affaire. Man góor laa doon gis mu doon yor ay café Touba, ay thermos di circuler, mais depuis man ma commencé di jaay lii ay deux fois Sacré-Cœur, ci laa gisee nag jigéen ñi commencé gàddu ay thermos di jaay. Mais avant benn jigéen da koo jigéen ba dañ koo rëyoon def, dañ koo rëyoon. Mais depuis ma commencé, depuis 2015 boobu ba léegi, ma gis jigéen ñi commencé nii ma koy jaay, laa gis jigéen ñi commencé di def ay thermos di jaay. Kon won ni roy lu baax dara nekku ci, faj sa soxla la rek. Ndax lii tey dafa dem ba man rek jëriñoo duma ci, man rek nii show en personne, man jëriñootuma ci, parce que maa ngi créé emploi. Am na ñoo xamante ne dañuy dimbal ni may dimbalee sama ndey ak sama baay ba nekk ca Mboro di liggéey, di leen yónnee, yor répp kër ga. Samay morom nii lañ nekk ci entreprise bi di liggéey aussi, yor seeni lépp, seeni kër. Mu ngi noonu. Kon benn métier jarul xeeb, benn métier jarul xeeb. Jaay café Touba, jaay was yëpp, nit a ngi ciy yor kër. Man boog maa ngi ciy yor kër, kon maa ngi sant Yàlla. Mais lépp nag jom ak fulla ak fayda moo koy def, ak xam li nga bëgg. Mi ngi noonu.
Mu nekkoon foofii ci Fiara CICES 2024 bi nga xam ne nag daal dinañ koy tàmbali. Li gënoon a fës bokkoon na ci, comme ni ñu leen ko dégtale woon rek, ci conseil interministériel bi nga xam ne nag moom moo soxal tabaski 2024 bi ñu daal di dëgmal. Jëwriñ bu njëkk bi daal dina ci ñëwaat ak limu li nga xam ni moom la ñu daal di soxla ci ay gàtt, waaye te yeneen yi nga xam ni daañu koy soxla ci tabaski bi nga xam ne moom la ñu daal di dëgmal. Waaye te leneen muy TER bi nga xam ni wala BRT bi nga xam ni daañu ko dawal tey, tarif yak lépp la nga xam ni moo ca dal di aju. Kii di Thierno Birahim di directeur général bu CETUD daal dina ci ñëwaat ca yaatal. Waaye campagne agricole bi nga xam ni moom la ñu daal di dëgmal, OPS ya nga xam ni ñoo nekkee foofu ci diwaanu Saint-Louis, ñoom ñooñee nag janga taxaw temm ci ay sensibilisation ak jafe-jafe ya ñu daal di dund, waaye di woo gouvernement bu Sénégal ngir nag mu mën leen daal di jàppale bu baax a baax ci li nga xam ni moom la ñu daal di nekkee. Mu mel ni nag lii la ñu indi woon ci li nga xam moom mooy ci xibaar yi. Kon li nga xam ni moom moo ci daal di topp rek moom mooy édito lay doon, dañ ci ànd ak Hadj Mansour Diop. Mu ngi noonu kon édito bi léegi léegi daañu leen ci ñëwal. Kon dañuy dem ci météo, ànd ci ak Mami.
Voilà, Mame Khalifa, ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci xibaar yi. Macha Allah, dañuy daal jàll ci li nga xam ne mooy seen météo du jour. Tey nag Dakar mi ngi enregistré li nga xam ne moom moo di 23 degrés, Thiès 22 degrés, Diourbel 24 degrés, Louga 22 degrés, de même que Saint-Louis moom tamit mi ngi enregistré température bi nga xam ne mi ngi toll ci 22 degrés, Fatick 23 degrés, Kaolack 24 degrés, Kaffrine aussi mi ngi enregistré 23 degrés, Matam 28 degrés, Ziguinchor 26 degrés, Sédhiou 24 degrés, Kolda 26 degrés, Kédougou 31 degrés et Tambacounda 28 degrés. Laataa nag ñuy ñëw ak yéen ci édito bi, dañuy daal dem jëli suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñu gunge saa su nekk rek ci suñu bloc matinal. Ba jàmm ngeen fanaan ne dellusiwaat ci jotaay bi.
Bio Kénia 100% naturel, ay gëstu yu boroomi xam-xam def ci suñu gàncax. Yéen ñi nga xam ni di ngeen am yaram te bëgg a wàññi graisse gi nekk ci yéen, Bio Kénia indil na leen garab gi ñuy wax Fine Forme. Da ngay daal di wàññi sa poids ci bu gaaw a gaaw a gaaw, am bind bu jekk te rafet lool. Noonu itam la defaree garab gi ñuy.